Ba pare dëgëral la këcc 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 te dëgër këcc. Traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi, kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Àdduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.
Alors comme ni ngeen ko gisee, gis ngeen gars yi, soxna si wax na, soxna si def na ay révélation ci préparation jëkkëram ak làmb ji. Añ yaa ngi nii pare na, gaa yaa ngi ambiance, ndeysaan mu ngi nii. Waaw, jabar day taxaw jëkkër, jabar day taxaw jëkkëram, mu ngi koy taxaw bu baax a baax, macha Allah, ndeysaan waaw.
Sama dëkkandoo yi, aw ma seen fay, yàlla na leen Yàlla fay. Waa Mbaaw, waa Pikine tamit, ñii ñu def, waa Pikine na nga koy def, amuñu seen fay. Waa Mbaaw, yàlla na leen Yàlla fay. Ginnaaw raaj tamit, sama koñu kër yaay, ñoom it ñi ngi def nii. Yàlla na Yàlla def jàmm daal, ñu am ndam, ñëpp bég, ñëpp kontaan. Waaw, loolu la ñuy ñaan.
Donc dégg nga, ma ngi sant waa koñam ak waa dëkkandoo mi nga xamante ne ñoo dëkkoon fële ca Pikine. Ñu ngi séddale añ yi waagaan. Añ yaa ngay dem, ceebu yàpp bu weex la.
Mais bi nu mu xëy neex na.
Ceebu yàpp bu weex la boo am ay affaire.
Moom PDG.
Ah non non non.
Mais añ bi neex na.
Ma ngi lijjanti añ. Ma ngi lijjanti journaliste yi pour ñu añ. Ceeb bu weex la boo am ay machin sain.
Ah eh.
Waaw, ceeb yàpp bu weex.
Boo xamee loolu.
Ah, affaire yi la, affaire yi la. Ndeysaan, tey bésu mag la nag ci Eumeu Sène, ndax Sa Thiès mi muy jàkkaar lool champion la, c'est un très grand champion. Ñu daan magam, mu war a ñëw jël ci revanche. Tey mu neex de. Ndeysaan, ñu ngay seedeel jabar jëkkër ji.
Ci barke Seydina Mouhamed, ndax suñu jëkkër ju baax la, moo ñu yaatal, parce que Xuja mënoon naa baax bëgg a ànd ak nit ñi, mu xatal ko wala mu xatal ñu, waaye defu ko. Këram gi lépp fa lañ koy sosee. Ku xool suñu taxawaay xam ne bis bi cofuñu ko, parce que Eumeu Sène moo ñu boot, roggante ñu, suñu dara langul. Xuja tamit baax, bëgguñu, dañ koy ñaanal yàlla na ko Yàlla may ndam lu sedd guy ci barke Cheikh Al Khalifa, ci darajay Seydina Mouhamed. Baax na, am na yëg-yëg, am na personnalité, te mbaaw gii nag ragal du fi dëkk. Eumeu Sène moo
Nee nañ Eumeu Sène daa jëm mag de, tem Sa Thiès door ko mu daanu de.
Waa mag lu mu màgget màgget dese ay ngalaju, mag lu mu doon mag mag dese ngalaju. Ba ngoon incha Allah, yàlla nañu Yàlla may ndam rek.
Ndax moom dafa xam jom, looloo tax ma yàgg koo bëgg. Nii sama soxla rek mu am ndam li tey, loolu rek mooy sama soxla tey, mu am ndam li tey. Yal na ndam li ñëw baax, barke Yonent bi. Loolu rek moom laa soxla ci moom. Yal na xamat seen jël ndam li ngoon, barke Yonent bi, barke Alquran.
Ku nekk ngi seede, ku nekk ngi wax. Bés bee ko laaj ko aaye wal sa moome. Ah ah ah.
Moo géré wañ.
D'accord.
Ndax baax na, bëgg nañu, fonk nañu, teg na suñu place. Ñi koy ñaanal ndam lu sedd bu Yàlla ko jig ci barke Seydina Mouhamed. Mënumaa wax nag, waaye maa ngi ñaan bu baax Yàlla may ñu ndam mu sedd guy te jig ñu ci barke Seydina Mouhamed.
Yaa ngi sa xel dal na?
Non, sama xel dal na moom.
Tiito?
Non, tiituma pour l'instant. Non, déedéet. Tiituma de, tiituma.
Ayca ayca, mbokku internet Allô Sénégal, gis nga noonu soxna Eumeu Sène, gaa yaa ngi ci waañ wi ba léegi. Gis nga ñu ngi ci yekk añi. Nee naa la tey kër ayca.
Yaay sunu aawa, yaay sunu yaay, aawa yaay, aawa xale, aawa xale, aawa xale, macha Allah. Ragal du fi dëkk. Jéggal la te gàllaaj.
Mais daf mel ni ci waañu de.
Yaa ngi saxoo woor, saxoo jàpp, saxoo julli, saxoo mandu.
Mais yéen waa
Ndam lu sedd guy la ñuy am.
Yéen waa waañu, noo leen dundee waañu?
Xanaa bég, no stress. Ñaanal suñu jëkkër ji mu am ndam lu sedd guy ba ngeen ñëwaat fi ñu rëkk junjung yi kese.
Yaay booy, ñu fekk leen ngeen ne ci waañ wi.
Macha Allah, tubaarkalla, macha Allah, bisu Yàlla sedd guy, ndam li Yàlla sedd guy. Amiin. Xuja, macha Allah, mooy aawa yaay, baax na, yaatu na, yiw na, macha Allah daal. Yàlla Yàlla fa ko cat barke borom Tuubaa Mbàkke. Ni ku baax la. Man ba ma amee ba tey, ba ma amee tey saasoo ma ba.
Ma jàppee ba tey changé ma. Su ma ñëwee mu ne ma melkin baaba bëggee ma barke Borom Tuubaa lu ma am may ma. Dama ñëw ne Xuja dama bëgg day tollu ciment, barke Borom Tuubaa may ma. Léeg-léeg ma ñëw du mat laa bëgg, Xuja jox ma 10,000 ak ñaan ma jënd mat laa, barke Borom Tuubaa Mbàkke.
Lan ngay wax
Yàlla ko Yàlla jàmm, macha Allah ma seen Yàlla na ko Yàlla may ndam, barke Yonent bi, ndam lu sedd guy, macha Allah, lépp moom la. Ndax jigéen mooy baaxal kër, bu ama seen baaxal te Xuja baaxul te dara du fi baax. Macha Allah, moo ñëw ci kon moo fi indi mbootaay, moo fi yaatal ko, moo fi indi ndey, indi tuur, yaatal ñëpp, boot ñëpp, Yàlla ko Yàlla boot ci barke Yàlla Rasuula, macha Allah, la ta dox, macha Allah.
Waaw, Eumeu Sène dañ koy ñaanal Yàlla may ko ndam lu sedd guy ci barke Seydina Mouhamed, ndax suñu jëkkër ju baax la, moo ñu yaatal, parce que Xuja mënoon naa baax bëgg a ànd ak nit ñi mu xatal ko wala mu xatal ñu, waaye defu ko. Këram gi lépp fa lañ koy sosee. Ku xool suñu taxawaay xam ne bis bi cofuñu ko, parce que Eumeu Sène moo ñu boot, roggante ñu, suñu dara langul. Xuja tamit baax, bëgguñu, dañ koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla may ndam lu sedd guy ci barke Cheikh Al Khalifa, ci darajay Seydina Mouhamed. Baax na, am na yëg-yëg, am na personnalité, te mbaaw gii nag ragal du fi dëkk. Eumeu Sène moo ñu dooleel.
Ragal du fi dëkk.
Waa mag lu mu màgget màgget dese ay ngalaju, mag lu mu doon mag mag dese ngalaju. Ba ngoon incha Allah, Yàlla nañu Yàlla may ndam rek.
Man nii sama soxla rek. Eumeu Sène dama koo yàgg a bëgg. Ndax moom dafa xam jom. Looloo tax ma yàgg koo bëgg. Nii sama soxla rek mu xam ndam li tey. Loolu rek mooy sama soxla tey. Mu xam ndam li tey, Yàlla na ndam li ñëw baax. Barke Yonent bi.
Mooy sama sang.
Loolu rek moom laa soxla ci moom. Yàlla na Eumeu Sène jël ndam li ngoon. Barke Yonent bi, barke Alxuraan. Waaw.
Ay ñaareel bi ñëwal.
Daa yambar, ñaareel daa yambar.
Ayca.
Ñaareel bi daa yambar yow.
Ayca, tey nag ku na aawo nag la ñaareel. Ñaareel la wax ci combat bi.
Waaw, di ñaanal suñu jëkkër ndam lu sedd guy te mu jik ko, ndax baax na, bëgg nañu, fonk nañu, teg na suñu place. Ñu ngi koy ñaanal ndam lu sedd guy, Yàlla na ko jik ci barke Seydina Mouhamed. Mënumaa wax nag, waaye maa ngi ñaan bu baax Yàlla may ñu ndam mu sedd guy te jig ñu ci barke Seydina Mouhamed.
Yaa ngi sa xel dal na?
Non, sama xel dal na moom.
Tiito?
Non, tiituma pour l'instant nii, wax dëgg fa déedéet. Tiituma de, tiituma.
Ayca mbokku internet Allô Sénégal, gis nga noonu soxna Eumeu Sène, gaa yaa ngi ci waañ wi ba léegi, gis nga ñu ngi ci yekk añi. Nee naa la tey kër gi foo sànni mbàtt mu tag, waaye nag lamb jee toll noonu, lamb jee ni toll. Kuma micro bi. Nee naa la fii lay xewee tey, ñu ngi fii nga xamante ni moo di kër Eumeu Sène, ñu ngi ci buntu kër Eumeu Sène. Gis ngeen ambiance baa ngi noonu, gis ngeen xale yi, gis ngeen xale yi ak ñi nga xamante ni moo di ñëpp. Dafa mel ni fans club Gambien bi ñoo la ñu noonu. Waa Gambie yegsi nañu, waa Gambie yegsi nañu, ñu ngi ambiance. Xaaral ma déglu, xaaral ma dégtal leen li ñu way.
Ñun Eumeu la ñu gëm, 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 ñun Eumeu la ñu gëm.
Jëlal, jël. Ku baax, ñu ngi lay siyaar.
Waaw, delloo siyaar baay.
Maa yaa ngi ci jàmm?
Ñu si jàmm bu baax.
Fan nga jógee ba?
Ñu ngi jógee Gambie. Si ñëw si bëre bi comme suñu Eumeu Sène, suñu brother, suñu yëpp, suñu dëkkandoor. Soo gisee ñu ñëw si bëre bi, Eumeu Sène daf ñu jaral lu nekk. Eumeu Sène ñëw na suñu dëkk teral ñu. Dañoo bu teral ko, teral ko teral. Eumeu Sène ñëw na suñu koñ teral ñu ñun ñëpp. Soo gisee ñu ñëw fii pour bëre ko.
Dëgg la, nga jógee Gambie ñëw ba fii, Eumeu Sène war a bëre xale bu doy waar, lan nga yëg pour l'instant nii?
Xale bi dañ daan magam, te xam naa ne moom Dañ daan ay magam.
daan ay magam.
Dañ daan ay magam.
War a jël si revanche, est-ce que combat bi loolu dina yomb?
Ñu kooku jaxaluñu. Parce que dañ koy ñuus. Si ay magam leen jaar wër ko. Dañ wër magam ba pare. Te moom dafa fekk mag yi teer si gém bi.
Mais kii xale bu doy waar la, ne ci dynamique bu doy waar.
Xale daa war a topp si gannaaw mag, mag bi jàngal ko.
Seen xel dal na.
Seen xel ba dal.
Lan ngeen gis ci combat bi, day gaawal, day yéex?
Comment day gaaw?
Dafay gaaw.
Moo soxla, moo soxla, moo soxla.
Dañuy taxaw xaar ko. Mu yéex wala mu gaaw, loolu des na ci Yàlla.
Moo soxla, xale bi moo soxla. Nañu fekk si ñu ñuus ko.
Ñu daan ko.
Ñu àndal.
Wala tala jël ku ma yéex doo ko gis.
Sa Thiès.
Avance bu mu ko jëlee ba léegi nelawul.
Sa Thiès mi ngi nelaw de. Sa Thiès ngi nelaw.
Sa Thiès du si dara laa la wax, ku yéex doo gis jël bi.
Ñuus ñaari yoon.
Ku yéex doo gis jël bi laa la wax, ku yéex doo gis jël bi. Barke Cheikh Rafal.
Saa ziara lépp jaama. Non, c'est xam nga Sa Thiès. Ñun dañoo xam saraxam quoi.
Da ngeen a xam saraxu.
Dañoo xam seen sarax.
Lan mooy saraxu Sa Thiès?
Si famille Double Less bi dañoo xam seen sarax. Sa Thiès magam moo ko gën a garaaw foofu Balla Gaye numéro 2. Dañ ko jàpp doon ko deux fois.
Mais est-ce que la woon wonewul?
Non, la woon du woon ni, parce que tey jii gis nga gars yi dañ naan Eumeu Sène dafa màgget, ay si réewam daa bàyyi. Mais gis nga Sa Thiès daan ko moo gën a yomb si mbëri. Xoolal Boy Niang, Boy Niang, Boy Niang, xool daan bi mu ko daan. Sa Thiès moo nekk mbër moo xam buy bëre du ànd ak conscience am quoi. Bu soobee Yàlla dañ koy jàpp duma ko daan ko. Eumeu li ko war mooy maanaam ñëw def li mu daan def rek.
Mooy lan?
Ñëw respecté adversaire am, jox ko cër bi moom quoi. Parce que Sa Thiès du ngaax si bëre. Du ngaax quoi, da nga ñëw jox ko cër bi moom.
Xale bu doy waar.
Xale bu doy waar la. Mais Sa Thiès boo xoolee moom en général lu muy bëre bëre wure. Maanaam wëri wure mi bëre bëre suuf. Eumeu saay moo ndaanaan si làmb ji, moo dàq bëre si làmb ji.
Lan nga gis ci combat bi, day ci xeex lay jeexe wala?
Combat bi lu ma si gis. Kaawo.
Dóor mu daanu.
Dóor mu daanu kaawo. Ndax à tout moment day mam. Te Eumeu Sène va et vient mi def laawee noonu. Bu mu ko si dal mu pare.
Est-ce que laaw yooyu baax na bu bëree xale bu doon ni Sa Thiès di laaw?
Sa Thiès, c'est Sa Thiès moo nekk mbër boo xam ne mënu xeex quoi, mënu xeex.
Mais laaw aussi.
Non, laaw.
Parce que Sa Thiès mbër bu rapidité la ngay laaw, est-ce que loolu?
Day laaw, mais Eumeu Sène laaw, xool laaw yi muy laaw ci suuf la koy jëlee. Maam bu doon laaw sànni seen loxo si kaw moo garaaw, mais Eumeu Sène laawam ci suuf la koy jëlee quoi.
Eumeu Sène ku ñam kuwam di nga xam ne.
Saa yi bu soobee Yàlla dañ koy duma, dañ koy daan bu soobee Yàlla. Loolu ñu ñaan quoi.
Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc, dëgër këcc. Benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel, amul benn effet secondaire, amul góob bu weex, waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc, day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 këcc. Te dëgër këcc, traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Adduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.